Soo ko seetluwee, Barrow nguuram bi, Gambia government bi sax si boppam ak Gambia ni ñun suñu boppam, man mii ak yow ak keneen ak keneen, soo ko seetluwee, media bi on the ground Gambia sax su ñoo wax, lu ñu dee wax mooy we are not satisfied of Barrow's ruling. Ok, 90% bi, 90% bi yëpp ñu ngi wax ne they are not satisfied, we the Gambians. I don't know, somebody, maybe the other 5%, okay, fine. But 95%, we are not happy of Barrow's ruling. So Barrow's ruling, we need to get it out pour ñu mun a am lu
Suma brother, xaaral, ma ne bu leen yónnee seen number yi fii nii si suuf, du noonu gars yi dañ dag live dem. Xam nga kan moo nekk di yónni number am si suuf?
Dafa am ku nekk di yónnee number.
Waaw, am na ku yónni number si suuf bi nii.
Ah, ok, ok, please, bu leen yónnee number. Ok.
Waaw, so léegi ñun, this only solution bi booy tere lu ñu war a def léegi right now mooy election bi, xam nga ndax election bi sax dina ko fa fekka, because man suma biiri xol bi laa war a def fii. Su ma nekkoon army commander tey, Barrow du fa fanaan ak nu mu munti mel. Xaaruma America ñu ñëw, xaaruma Iraq ñu ñëw, xaaruma suma mbokk yi, suma Gambia laa tal. We all die at once, or somebody came and take care of Gambia. Barrow xaaruma ko. Su ma nekkoon army commander tey, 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 Barrow, tere, you know, xaaruma ko. Du fa fanaan tey. Tey, this night du fa fanaan. Waaye ok, amuma effort boobu.
Waaye foog nga ne boobu mooy solution bi?
Solution bi mooy ñun, yow ak man ak keneen ak keneen kuy déglu nii. Yow yaa ngi Europe fii, keneen tam mu ngi Europe fii. Ndax ñun am nañu right pour dem voter? Naka la ñoo dem voter? Naka la ñoo amee suñu voters card? Ñun ñu ngi fii de, ñu ngi wax de, waaye soo ko xoolee 200% out of 10, 200 génn na out of 10. Yaa ngi understand? Semester yi fi nekk rek, te ñun dañu war a vote. Because lii soo ko minus si population bi fu mu nekk nii, daf ko wàññi. Te loolu chance la, so xam nga si NPP la, I don't know, because man du ma dee am ma interest foofu noonu sax pour gën a understand fu ndax NPP la wala URP la, I don't know, aw ma si interest. So ñun dañ war a waxtaane lii, how can we vote? Because ñun suñ vote dafa matter too much. Yaa ngi understand? Suñ vote su fa nekkutee, it's a minus. Because ñun soo ko seetlee media bi fii fu mu nekk nii, you know, diaspora bi fii, ñëpp a ngi wax ne we don't need Barrow because of, you know, ñun ñoo nekk di feel what is going on. Semester yi luy dox si biir kër bi tey, soo ko seetloo tey yëpp, booy ñoo ko nekk di toppatoo, ñoo ko nekk di régler. So booy ñu ngi face big tax. Am na ñoo xamante ne ñu ngi fay tax fii Germany, you know, ñu ngi fay, you know, loolu ak loolu kër. Te doyut sax benn tey, ñu ngi jooy benn tey. Ñun suñu vote, naka lañu war a voté? Man loolu laa question, naka lañ ko war a defee? Ndax ñun dañ war a organise loo xamante ne ñun Germany, America, whatsoever, am nañu right pour ñu vote, voting day ñu dem ñun tamit ñu sol suñu tubéy ñu dem ñu vote. As ñu nekk Germany fii, fu mu la mun ni nekk nga dem nga vote. Italy likewise noonu. Suñ ko defutee nga xam ne ñun suñ wax rek lañ am si media bi fii, waaye bokkuñ. Because wax bi dafa war a ànd ak action. Nga dem nga def ko, nga wone ne yow lii mooy sa anga, nga am sa right pour nga, you know, nga implement sa boppa in any level. Waaye ñun fii soo ko seetloo after vote election bi dañoo dégg ne waa diw wi na, diw wi na. Kañ moo dem vote? Tere dem nga?
Non.
Demuloo. Keneen ak keneen fii demut. Man dewuma. Waaw, ñu ngi wax rek dañ ko war a génne. Naka lañ ko war a génne? Mooy dañu war a vote ñun suñu boppa. So loolu dafa war a àgg to discussion.
Waaw, waaye pare, bosal bouton bi foofu, bosal bouton bi foofu. Ok, brother Lamin.
Waaw.
Yow, you are welcome. Yow tamit, nan nga gisee waxtaan bii nii about ndax Jammeh war naa ñëw, ndax warta ñëw, and the current situation bu nekk si dëkk boobu noonu luy Gambia? Yow tamit, comme lan mooy sa xalaat? Yow tam ban xalaat nga am boo xam ne tamit mun nga koo share ak ñun?
Waaw, man ñetti points laa am fii nii, because first and foremost, President Jammeh, gis nga yëfi nguur, suñ ko waxtaan, dañ ko waxtaanee si suñ law books yi, suñ loi yi, suñ téere yi. Su ñëw naan President Jammeh dafa war a ñëw Gambia wala warut a ñëw Gambia, President Jammeh Gambian citizen la. Yes, temps bu ko nee. Yes, temps bu ko nee. Yes, temps bu ko nee. Stop President Jammeh, loo mun di def wala luñ la mun di accuse in the world, amul benn réew si àdduna bi buy turn away their bona fide citizens, born and bred, duñ la turn away.
Yaa ngi maa dégg? Crime boo mun di def outside, dañ laa allow nga dellu si back to your country. Then suñu amee luñ laa investigate, ñu investigate la. So President Jammeh, one, Gambian citizen 100%, mun naa jóg ëllëg mu ne nit ñi ne damaa dem Gambia, back to the Gambia straight. Kenn du ko stop, kenn du ko turn away si airport bi, mun naa ñëw. And number two, as it stands right now, President Jammeh ba tey amul lu ko teree taxaw pour run out for office. Nit ñi ñooy decide ndax dañ koo vote wala duñ ko votal, waaye ba tey amul benn loi bu ko ban from running to office. So President Jammeh su ñëwee January 2026 mu ne nit ñi ne, ah, dama bugg a taxawaat pour contest election, as long as there is no conviction boo xam ne daf ko sentence to 6 years or longer in prison, no, 6 months actually, 6 months in prison, mun naa taxaw, because the constitution says suñ la sentence for longer than 6 months in prison te nekkut suspended sentence, then doo mun a taxaw as a presidential candidate, xanaa suñ la pardon. So ba tey President Jammeh convictuñ ko for dara lu Adama Barrow ak nit ñami ñoom ñoo amee doole tey, ñu ngi yaaxa suñ doole pour teg seen loxo sa kaw President Jammeh. Te daf leen óor ne, daf leen óor peng ne constitution bi dafa ban setting up of commissions against former heads of states and against a sitting head of state. Yaa maa dégg? Waaye Adama Barrow lu mu def nii, dafa jël suñ constitution bi tegee ko boor just because ñoom ñoo amee doole, dañ bugg a jël President Jammeh yaaxa turam. Yaa maa dégg? Ba Adama Barrow lu mu fail a realize mooy moom it one day he'll be an ex head of state. Te in law lu ñoo wax precedent is very important. Loo def si gannaaw, doo xaar ba soo jéenee si office président bi nga ne nit ñi ne, ah, constitution bi nanguwut lii, because yow boo nekkoon in power danga ko ignore pour set commission yi against President Jammeh. Te óor na la ne section 69 of the 1997 constitution ak schedule 2 paragraph 13 sub paragraphs 1 to 5 dañ wax ba mu leer nañ ba pare. Schedule 2 bi is entrenched, mënuñ koo change until the constitution goes to a referendum, mënuñ koo change. Boobu noonu moo jox military junta bi immunity 100% between 1994 and 1996. Section 69 moo jox President Jammeh immunity from January 1997 to the 24th of January 2017, bés bu moo jéena office. Te immunity clause boobu is valid because buñ challenge woon election petition, election results yi Adama Barrow 2021, lawyer bi boobu lañ bëggoon a jël section 69 pour stop petition bi. Waaye section 69 daf ko binda ne election petitions are not part of the immunity provisions. So Barrow mënta use loolu pour daaxa petition yi UDP buñ submitoon to the Supreme Court. So President Jammeh is a Gambian citizen. Lu mu mun di def, luñ ko mun di accuse, he can come back and stay in the Gambia until they convict him and sentence him to a sentence longer than 6 months in jail. Mun naa taxawaat. Nit ñi ñooy dem rek ñu ne, ah, President Jammeh nekkoon na fii, duñ ko votal, wala dañoo naan, ah, President Jammeh bu mu nekkoon fii, suñ dëkk bi dafa amoon very good security, dafa amoon progress, dafa amoon lots of scholarship. Bon, nañ jëlaat suñ karta jox ko President Jammeh mu delluwaat office. That depends on the people. Duñ mën a jóg ñu ne, ah, President Jammeh lii ak lii ak lii lañ ko accuse, fekk convictuñ ko, ñuy naan du taxawaat, President Jammeh du musa nekkaat président. Nobody knows what's gonna happen tomorrow. Yàlla dafa mun a def loo xam ne léegoo léegi daf dee doy waar. Nañ bàyyi suñu xel di wax nit ñi ne, oh, President Jammeh will never become president again. We don't know that. We don't know that. Things can happen. We don't know that. We don't know that. Things can happen. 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 So nañ bàyyi suñu xel ba pare. Adama Barrow nguuram lu ñu nekk di def, the most important thing about your country mooy sa nit ñi. Angale yi ñu ne, no nation is better than the health of its citizenry.
Dëkk bi du mun a dem fenn fekk citizens yi amuñ good medical services. Tey Gambia soo demee lopitaan, luñ laa opéré amuñ. Dañ laa jox prescription, nga dem jënd bagage from the pharmacy, nga yóbbu ko theatre, ñu operate la. Si diggi operation bi, electricity dafa coupé, nga dee si operation bi. Ban façon nguur moo dee def kaani jikko boobu noonu? It's unacceptable anywhere in the world, not in 2024. Last 2, 3 weeks, suñ four sisters, suñ dawee in labor, they were being operated, courant bi dem. They died just like that. Te loolu is not disputed, it's published everywhere. Look at what's going on with OIC, 300 million US dollars. Ñu embezzle ko. Ñu demaat jëlaat three, four different types of loans pour jeexali projects yi. Ba tey benn project jeexut. Yoon yooyu noonu, there's no motivation pour ñu jeexal yoon yooyu noonu. So for me personally, maa ngi dégg suma sister bi mu ne at the moment amut candidate boo xam ne is appealing to the general public ku ñëw votal mu replace Adama Barrow. Loolu dëgg la, because nit ki su la joxee opinion am, ñi ñoo coow ni yëpp, diw sangam mun naa nekk flag bearer, diw sangam nekk mun naa nekk flag, kenn formut party si ñoom, kenn nekkatut flag bearer si ñoom. So at the moment nit ñaa ngi ut somebody to replace Adama Barrow. Many people are saying amanguñ kenn on Gambian soil right now kuy replace Adama Barrow mu change system bi completely. Yaa maa dégg? The third kaddu, maa ngi dégg Boyo mu ne voting rights for the Gambians in the diaspora. Last month maa ngi doon wax ak chairman yi opposition parties yi yëpp nekk in Europe, United States, UK, Europe. Waxtaanoon nañ si gannaaw si ron. Ñuy naan we have to press our embassies in the United States, United Kingdom, Germany, France and other countries pour ñu mun a implement diaspora vote comme Sénégal lu ñoo def nii. We can do it. We're a small country. Waxtaan nañ ko in April lañ dooroon waxtaan bi. Ñu ngi waxtaan si ron. Luñ bugg a mooy the Gambians in the diaspora to be able to vote. Man demoon naa vote in 2021, but man dama understand situation yi ñu bëri ñu nekk fii in the diaspora. Some of them want to go to Gambia, waaye amuñ, duñ dee am jot, wala amuñ njëgi paas, wala amuñ kayit pour dem Gambia. But if they can present their Gambian passport, even though seen visa dafa expire, with their Gambian passport mun nañoo vote in England, in Germany, in France, in Italy, in the United States, the main countries in the diaspora. Mun nañoo am voters card, voting polling card pour dem suñu embassy si to vote for our next president. Loolu war naa am, because now Gambians in the diaspora are the biggest source of foreign exchange. One, tourism la woon, but ñun ñu nekk diaspora, our remittances dafa overtake tourism fuuf. Te Gambia nekku di produce dara fu mu nee nii. Lu bari lu daan produce foreign exchange for our country, Adama Barrow lépp la jël jaay ko Sénégal. Suñ cashew industry, 30 million euros la doon indi Gambia every year. 2018 mu jël industry bi jox ko Sénégal. Suñ fishing industry is the same. Tourism mu ngi nii dee na. Fan la ñoo amee suñ source of foreign exchange if it's not for us in the diaspora, ñuy yónnee suñu xaalis every time from remittances? So su ma déggee Gambians ñu nekk si ron ñu naan, "Ah, yéen a ngi si diaspora bi di make noise," xamuñ ne ñun ñoo tax foreign exchange muy happen in Gambia. Ñun ñoo téye suñu économie bi fu mu nee nii léegi. We are the most viable part of Gambian economy léegi nii. Ñun in the diaspora, suñ toogee benn week ñu ne, "Ok, week bii nii duñ yónnee benn xaalis to the Gambia," suñu économie bi dafa tànk, dafa dem si suuf, dafa soobu si biir River Gambia. Loolu dafa happen. Suñ boycotté suñ country bi for one week, suñ government bi dafa tànk, it'll go bankrupt. Yeah, te loolu mooy dëgga. So maa ngi woon nit ñi su ñoo waxtaan, especially Gambians on the ground, nañ bàyyi di wax ne ñii ñu ngi Europe ñuy wax fekk nekkuñ fii pour def lii ak léeg. Everybody has a part to play in politics. Lu ñoo waxtaanee nii online daf dee àgga suñ family si back in the Gambia. Dañ ko dee dégga, dañ dee jël suñu advice. We have to continue this. Never feel that, never ever feel that lu ñoo def nii amut njëriñ. Dafa am maanaa, dafa am solo. Nañ continuer di sensitize suñ nit ñi, di waxtaan. Suñ munta vote sax, suñ deny diaspora vote, at least education bi dafa dox. Eventually nit ñi dinañ eewu, they'll look for a candidate who represents, they'll look for a candidate who represents.
They'll look for a candidate who represents waxtaan. Let's look at what the law says about the person, about the voting, about the election and the president. Suñ defee loolu, ñu génnee suñu emotions yi ak sentiments yi, dinañ am unity, dinañ génne Adama Barrow clean in 2026. It's our responsibility pour ñu mun a convince nit ñi ñoo xam ne they have the ability, mun nañoo lead suñ country bi, ñu convince lañu ne dugal politics, joinal parties yi, ñu dem convention, opposition parties yi yëpp unite, ñu génnee Adama Barrow. We can do it. Lu Sénégalais yi def is not magical. We can do it. We just need to forget about our regions, our tribes, our personal interests. We have to put that aside if we want to save Gambia. Suñ deful loolu, ñun ñu nekk diaspora, before, man su ma yónnee 100 pounds to my family, daf leen dee serve one month, no problems. Léegi 300 sax mun leen a yóbbu one month. 300 pounds mun ta yóbbu suma family up to one month. So it's affecting us here. Looloo tax mënuñoo bàyyi lu ñoo def nii, ñu continuer di sensitize nit ñi, buñ give up. This has to continue. Lu ñoo def nii is very good. Nañ continuer. Jërëjëf.
Thank you, bro Lamin. Sa kàddu rafet nañ trop. Ñu ngi laa wax ne jërëjëf. Thank you so much, bro. Follow naa la, but we will talk more. Okay, I think ML.
Yeah.
Yeah, bro Lamin, follow naa la, dégg nga, then ni dañ waxtaan bu baax. Ok, ML.
Yes, m be ali bee kontoŋ na, you know.
Yes, ŋe joman.
Ali be kacaa kende baa le, you know. Yeah. Nte lafita meŋ fo la about Jammeh la kuwo, you know. Jammeh la ruling ɲiŋ, wo le Gambianolu favor. So Gambian, we have to do our best to bring Jammeh back home. Because as possible, no. Because Jammeh a removal from the government, that was a manipulation. Yeah, election o rig le, i ye a bondi. Because people, m bee ɲaa ye a je la a keta ɲaameŋ, election o keta two set of different results. Hani Gambia media journalist olu, i buka a fo faŋ why. I ka a fo ko Jammeh lost the election la.
Okay, sorry, ML. Sorry, sorry, ML. Maybe, for example, niŋ moo wo moo lafita fanaŋ to ask Lamin Tamba any question, you understand? You are welcome, okay?
Yes.
Yeah, continue. Yeah.
Yeah, sorry. Hani media bee too, i buka a fo faŋ muŋ ne ye a tinna why Jammeh lost the election. You just take the blame game for Jammeh every day, every time. Jammeh lost the election, he agreed, he don't agree anymore. So they don't know the reason why Jammeh maŋ soŋ. Because there's no world have